Ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, no fanaano?
Waa, jàmm rek, alhamdulilah.
Nii rek nga ko bëgg a jàppee di xibaar rek, mënoon ngaa football yi de.
Jar na ko.
Pàkk ya ca Pikine daal mënoon nga di entraîner, waaye xëy na boobu borom bi dogal na yoonu sa
Yow itam xam naa max UASU ca Thiès boo ko yàqul woon waxatuñ ko.
Jërëjëf Babacar. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ni nu ko léeboo noonu ak junj mooy neexal bi duun, macha Allah, ci gaynde football yu Sénégal. Ni ko yéeni kaay xëy wax tey, njiitu réew mi président Sall yàq na yaxeet sunu gune yi, jox leen ay neexal yu yemook nanu nu bëggelee keroog ca Cameroun ginnaaw ndam li ci Coupe d'Afrique. Ku ne ci ñoom, joueurs yi ak seen encadrement di ñanu àndaloon, 50 million ak ñaari pàkk, benn ci Ndakaaru ba des ca Diamniadio. Wàllu xibaar bokk na ci aw tiis, kenn ci doomu Sénégal ca Gabon bu nu daal di faat jàmpaaka bëccëgu narakam. Abdou Gaye Ba la daa wuyoo, moom Abdoulaye Ba ca Port-Gentil. Sénégalais yëpp fare foofu tiisoo ko ba fa tiisoo yam, ne bu nu sañoon nag yoon def ci liggéeyam. Leneen ci xibaar, wote jëm ci wàllu paluk maire yi ci Sénégal. Ginnaaw wote gi ñu doon leen teg ci seen i toogu, ñenn ci ñoom fu ca mel ni ci Sédhiou. Bu njëkk nag ñu fay wàccoo ak lii di parité ak yamale ñeel góor ak jigéen. Jëppal moom yëf ya tardé woon ab diir ndax tànnu ka war a doon premier adjoint au maire jamono yi ca Méouane. Foofu maire bu bees ba fa moom ne wér-gu-yaram ak éducation yi li ko gën a yitteel. Abdoulaye Diop ci technique bi. Ku def lu rëy am lu rëy, président Sall dëggal na ko démb ca palais baak neexal bi mu daal di yëkkati teg ci yoxoy gaynde football yu Sénégal ak seen encadrement. Ku ne ci ñoom 50 million, ñaari pàkk, benn ci Ndakaaru ba des ca Diamniadio. Li ko waral di nanu taxawee keroog ca Cameroun nag, nanu siggile Sénégal. Njiitu réew mi ci boppam bég ca lool, naka noonu askanu Sénégal ginnaaw ndam li kon di Coupe d'Afrique bi. Supporters it naka noonu, ñu bari ci ñoom gis ne it nag lu nu yellool la ñoom joueurs yeeg seen njiit Aliou Cissé. Amadou Sabax Ba.
Ansu nekk kenn ci supporter yu gaynde yi nee na ab cadeau moom mësul tuuti. Prime spéciale bi nga xam ne njiitu réew mi jagleel na ko gaynde yu Sénégal, nee na loolee day tax rek ñu gën a am pas-pas ci liggéey wi.
Ndàmpaay du tuuti, ndàmpaay tamit du rëy te musul ëpp, parce que mi ngi mel ni nit ki nga dem ci xare nga gañee am ndam. Donc buñ la war a delloo njukkal, ay jéego ñu def dafa war a méngoo ak xeex bi nga xam moom nga defoon. Jàpp naa ni gaynde yi dem xare ngir ëllëg ñu mën a am taxawaay wala ñeneen ña ca des, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Loolu taxawaay bu rafet la njiitu réew mi def.
Dañ ko yellool ndax ay jàmbaar lañ, wane nañ ne gaynde la. Yooyee di kàddu Alain Mendy, moom mi nga xam ne daa yuuxu ba baat wa dem, ndax nee na ñaari fan yi yëpp mi ngi topp ci ñi nga xam ne ñooy gaynde yu Sénégal yi.
Du chance, mérite la laay wax, ndax ñoom fu mu toll nii fu ñu yóbbu turu Sénégal ëpp na 50 millions. Waaw, góor day tax góor gën a dolli jom, gën a dàbbaliwaat. Ku ci ñam tey 50 millions, yaakaar naa ne Coupe du monde moo ëpp prime. Donc bu ñu demee Coupe du monde, quart de finale lañ doon wax, yaakaar naa bi yoon dinañu dem uti ji médaille Coupe du monde pour dugg ci carré d'as.
Gannaaw prime bi ñu jot balaa ñoo dem ca Coupe d'Afrique des Nations, njiitu réew mi Macky Sall joxaat na leen beneen mbaquus, ñoom gaynde yi ak képp ku bokk ci délégation bi. Ku nekk di nga am 50 million ak parcelle fële ca Diamniadio.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba, gàcce ngalaama gaynde football yu Sénégal. Kon démb li nga xamante ne mooy li mandargaal jërëjëf gi jëmee ci ñoom tukkee ci askanu Sénégal yëpp, seen njiit naka noonu président Macky Sall. Yeneen ci rendez-vous ci wàllu sport am solo lool, ba ca njëkk mooy dalloo gi ñu war a dalloo incha Allah 22 février bi stade bu bees bu Diamniadio, stade bu Sénégal. Naka noonu it gaynde yi war a daje ci wàllu match barrage ngir Coupe du monde bi ca ayu bés genn gi ak équipe bu Égypte. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar bu tiis ñeel kenn ci doomu Sénégal bitim réew ca Gabon. Abdoulaye Ba la daa wuyoo, dafa am ay saay-saay yu ko fa jamat paaka mu faatu bëccëgu ndara kaamu ca Port-Gentil. Sénégalais yi fare foofee ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, ne bu nu sañoon yoon jib ci mbir yi. Dañu ci déglu kenn ci ñoom yooyu doomu Sénégal ca Gabon, Cheikh Dem, ci jokkoom ak Nafissatou Ndiaye.
Tey dañ fi am nakar, suñu benn mbokk la ñu fekk ci biir butikam, ñu rey ko rey bu ñaaw. Ñu tëj bitik bi dem seen yoon. Te ay booru 13 heures 14 heures yónnee na benn xale na ko jëndal añ. Balaa xale bi di ñëwaat fekk bitik bi tëj na, mu fëgg ba sonn, kenn tijjiwul. Mu woo ay mbokkam ñëw jaar ci fenêtre bi, tijji bunt bi, Fekk ñu rey ko rey bu ñaaw. Te tamit du fi guléet, dañoo sonn. Te liñ ci gën a metti mooy duñ fi rey nit ba ambassade ñëw taxaw, duñ ko gis. Port-Gentil, Libreville sorante wuñu. Ay nit buñ nekkee ci ay naqar, ambassade ñëw taxaw wala mu yónni nit ñëw taxaw, loolu dafa baax. Waaye loolu duñ ko am ñun waa Port-Gentil. Loolu moo tax ñii ñi fi nekk ñii ragaluñu. Boo reyee sénégalais da ngay mel ni xar nga rey, du mujj fenn, du dem fenn. Même buñ téyee nit ki du yàgg gisaat ko ci biti. Waaw, parce que sénégalais yi fi nekk chaque année wala chaque 2 ans nga dégg rey nañ fi sénégalais. Loolu moom day am chaque un an, chaque 2 ans nga dégg rey nañ fi sénégalais te du mujj fenn, kenn du wax. Loolu il faut gars yi ñu taxaw ci bu baax a baax. Dañoo sonn instant bi fu ñu nekk nii, 13 heures, 14 heures dugg biir bitig rey nit, tëj bitig bi génn dem. Xam nga loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Ñu leeral ni kon Ousmane Dem, kenn ci doomu Sénégal yi ca Gabon, ca Port-Gentil, moo doon àddunoo ne ci waxtaan dox diggam ak Nafissatou Ndiaye mi jokkoo ak moom foofee ca Gabon, muy wax rek miti gu leen googe pat miti ak it nu nu bëggee kilifa yi taxaw ci ba ñuy sàmmal sénégalais yi foofee seenuk karange. Fii ci Sénégal, ci diwaan gu tedd gi Porokhane, ñu ngi fay waajal li nga xamante ne mooy màggal gi nu jagleel soxna su tedd si Maam Jaara Bousso. Ëllëg ci alxamis ji lay doon. Foofee nag, ni nu ko ni waxee woon ci CRD, bokk na ca matuwaay yi wàllum cetal gi, assainissement, waral ñii di taalibe yaa nga fu ne ca dëkk ba setal ko bi ci macha Allah. Wàllum ndox mi naka noonu jël nañ cay matuwaay yi. Pape Mbaye Diaw.
Poroxaan, dëkk bu sell bi, nit ñi commencé fa bari lool gannaaw 2 fan yoo xamante ni moo des ci màggalu Maam Jaara Bousso. Abdoulaye Faye moom ak ay xaritam ñu fekk leen ñuy monter ay bâche. Buñ sukkandikoo ci moom, jamono ji lépp mat na ngir ñu teertu gan yi.
Ñu ngi waaj nag suñu kéemtalaay kàttan nag, waaw, di séntu gan ñi te it lépp lu si war daal ñu ngi si. Waaw, ñu ngi yeesalaat, ñu ngi defaraat lépp daal, di waaj daal bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom yegg leen si jàmm te lépp.
Mariama Ndiaye moom daal di jóge ci marché bi di wàcce ndugg mi nga xamante ni moom la doon jënd. Buñ sukkandikoo ci moom, matuwaay yépp jël nañ ko.
Ma ne bañ nañ ko ba daane waa suñu miir yokkaat. Waaw, nun naka jekk màggal rek ba ñuy def ca sàqee di rey benn nag Poroxaan lañ dala day ni di ñëw ba jonni Yàlla jël nañ lépp fas yéene kay ñaanu wér ak wér le rek.
Jafe-jafe assainissement bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci CRD bi, buñ sukkandikoo ci Xalilu Ndiaye nekk ci daayiratu Touba Minam, loolu daal di nañ koy saafara.
Waaw, dëkk bi set na moom. Waaw, dëkk bi moom murid yaa ko setal, xaaruñu ci kenn moom. Murid yi ñoo ko setal, xaaruñu ci gouvernement, xaaruñu ci leneen. Ñoom sëñ bi rek la ñuy déglu, waaw.
Poroxaan yomba manqué ndox ci jouru màggal gi, ba tax askan wi daal di wut ay pexe ngir rek lool su amee du indi benn jafe-jafe ci màggal gi.
Waaw, si ndox mi wax dëgg Yàlla robinet mi ngi ubbi, en plus oto yi ñu ngi dem fële Nioro di duy di indi ni ñuy jëfandikoo, te it taalibe yi ñu ngi indi ay ndox tamit, macha Allah, tamit sant Yàlla daal.
Jël nañ lépp fas yéene kay ñaanu wér ak wér le rek, duñ manqué ndox, defar nañ suñu seet na seen.
Lu mooy 2 fan rek moo des ci màggalu Poroxaan, fidèle yépp daal di wutali ca dëkk bu tedd ba. Chauffeur yi ñu leen di ñaan ñu dawal ndànk, bu ko defee rek màggal gi benn accident bañ cee am. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Incha Allah googu màggal ëllëg la ci alxames ji gunu jagleel soxna su tedd si di Maam Jaara Bousso, wayjur bu Cheikhul Khadim. Incha Allah RFM ni mu ko baaxoo at mu ne dina ci ànd ak yéen foofee ci dëkk bu tedd bi, waaye it ci antenne bi ak waa desk religieux bu RFM, Oustaz Mor Thiam, Moustapha Ndiaye, naka noonu Hadj Ndiaga Seck. Ëllëg li ko dalee 23h jàpp guddi gi yëpp dinañu àndandoo màggal, tàllal loxo yi, ñaan suñu borom lépp lu nu fa ñaan mu nangul ko Sénégal, nangul ko njaboot yëpp, RFM rawatina. Jamono yi 8 waxtoo tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ay waxtu moom bari woon na ci ndaje ma woon ñeel mairie bu Jëppal Derklé démb ci kaw li nga xamante ni mooy teg ca togg ba njiit lu bees la fa wala ka fa faluwaat, ndax Cheikh Gueye fa newoon ba fii. Waaye la yéexal mbir yi daanaka diiram 2 waxtu mooy tànnuk kii war a doon premier adjoint. Waaye mujjantal gi moom def nañu liggéey bi ci it parité di ak yamale góor ak jigéen am na ca. Li nga xamante nag mooy gën a yitteel maire ba fa de Cheikh Gueye, monsieur le maire, mooy daal eggale chantier yi mu fa sumboon ci gox ba. Fatmata Ly.
Maire bu yees bi ñu tabaat ci commune bu Jëppal Derklé xaarul ngir biral programme am bu yees bim nar a tabax ci wëyal lam tàmbali woon ca mandaawam bu njëkk.
Tali yi ñu war a defaraat nga xam ne mu ngi ci Liberté 5B, Derklé, Castor ak Jëppal, mais daañu wéyal liggéey bi aussi ci maternité bi nga xam ne tabax nañ ko ba noppi, tabax logement sage-femme bi, ndax dama gisoon ci jamono yee ay jigéen bu ñu daan def visite prénatale dañuy ñëw ci poste santé bi, bu ñu demee ba war a mucc dañuy génn dem ci yeneen loxo, dem ci yeneen médecin. Loolu mu nekk lu doy waar. Loolu tax ñu tabax Fa maternité, tabax fa logement sage-femme. Liggéey bi aussi mooy ñu jeexal stade municipal bi nga xam ne ñi ñu fi jiitu woon amoon nañu mbébét, ñi fi nekk aussi seen bëgg-bëgg lu stade municipal de Castor boobu mel ni nga xam ne noonu la stade yi mel ci jamono joo nga xam ne sax Sénégal, gàcce ngaalaama, jël na Coupe d'Afrique bi nga xam mosu ko woon jël. Donc day jaadu réew mi fépp foo gestu nga gis fa fu ñu mën tàggate yaram.
Li gënoon fës ci ndaje bi di parité biñ jëmmal ca mairie ba.
Waa, parité bi lu ma ñor la, ndax naam loi daf ko wax, waaye aussi ñun dañ ko war a jëmmal, ndax kuréel bu ñu nekk kuréel buy xeex la ngir sañ-sañ ak droit wu jigéen. Kon mënuloo di xeex sañ-sañ ak droit wu jigéen ba noppi wan ginnaaw parité. Parité am na solo. Looloo tax bi ñu ko waxee ba laata ñuy tàmbali, mën nañu fexe tout ba bureau municipal bi nekk bureau paritaire, ndax bu ñu xoolee jaruñu jéggaani, ndax am nañu ay royukaay. Ku mel ni Maam Fawade Wele royukaay la, ku mel ni Aline Sitoé Diatta royukaay la, ku mel ni Maam Diarra Bousso borom Poroxaan, nga xam ni gannaaw suba la màggalu Poroxaan bu mag bi, royukaay la, ku mel ni jigéenu ndeer yi.
Maire bi di Cheikh Gueye di dankaafu ñi di dawkatu liggéey yi, bépp adjoint bu tegle ñetti absence dañ rëkk sa ndigg.
Soxna Fatmata, jërëjëf. Ñu dem ba Méouane, foofee maire bu bees ba fa, monsieur le maire Cheikh Sall, daal dinañ ko teg ca toogu ba ci teewaayu sous-préfet bu diwaan ga. Bokk na ci li nga xamante ni moo ko gën a yitteel moom maire Méouane Cheikh Sall, nekk ci wet geneen directeur CROUS bu Thiès, di Centre régional des œuvres universitaires, mooy wàllu wér-gu-yaramu askanu Méouane, wàllu éducation, waaye koppar yi gunge soxna yi ci seeni activité ngir ñu mënal seen bopp. Cheikh Sall ak Mame Astou Kane.
Jéego yi vraiment dañuy ñaanal, xam nañ fañ jëm. Meewaan dañ koo wër, wëraat ko, wëraat ko, fu ci nekk ñu saytu la nga xamante ne moo fa manqué ak la fa am. Waaye gis nañ ni dafa am ay urgence, maanaam yoo xam dafa jàmp lool, ñu war cee jublu. Nit ki dañ ne boo soxla dee ñaar da ngaa téye wér. Boo wérul doo jaamu Yàlla, boo wérul doo def dara. Moo tax mbirum santé bokk na ci suñuy priorité, maanaam def ay poste de santé ak ay centre de santé pour population. Bokk na ci aussi Meewaan biñ koy wër, lëndëm na lëndëm goo xamante ni bii lëndëm gi tar na tar goo xamante ni bii boo duggee ci kii population yi, bu nit nekkee sa kanam sax léeg-léeg mën ngaa mbëkkanteeg moom te doo ko gis. Kon nag électrification aussi lu bokk ci suñu priorité, ñu tàllal loxo état bi ak ndox tamit. Li ci des mooy tamit xam nañu ay yoon, parce que nit moom yoon mooy développement. Yoonu Meewaan wii ci ngeen jaar bi ngeen di ñëw, yoon wu miti la lool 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 lool. Ñuy tàllal loxo son excellence le président Macky Sall pour mu jàppale ñu ci. Buñ ci jàppalee rek jàppale nañ ci lu bari. Yoonu Meewaan wi ba Dayaa ñu tali ko, yoonu Ngaay Mexe ba Jogo nee nañ nañ ko defar ba ñu ngi koy fàkk. Waaye Ndàng ak Sancu Bunaak, dëkk yooyu nga xam ni dëkk yi ay shérif la ñu jógee Ngaay, ñu dimbali ñu ci aussi, defal ñu ko. Dëkk yi ci des nag ñu xëttale ko, même bu amul tali bu ñuul aussi am tali bu xonq, nit ñi mën faa jaar. Sunu doom yi tamit lycée yelloo nañ ko ci commune bi. Ah, financement famille war nañu cee mën a dimbali. Fii day loo xamante ni bii maanaam chantier bi yaatu na. Te nag wax dëgg Yàlla yaakaaruñ ci ku dul ginnaaw Yàlla mooy ñi nga xamante ni bii ñoo ñu yebaloon ñu ñëw di joŋante, mooy nguur gi, ñu jàppale ñu cof.
Ñu daal di dem ba Sédhiou bi yoon ci ba tey lu jëm ci toogu yi nu teg maire yi falu ci élection yi nu génn ñeel local yi fi woon. Sédhiou nag ñoom bokk na fa lu nu fa daal di nimmiku bu njëkk ak yemale di am ci biir bureau mairie ba ci wàllu góor ak jigéen. Ñeent ci ay adjoint au maire la ñu fa tànn, ñaar ña ni ñu ko waxee góor, ñaar ña des di jigéen. Équipe bu bees bu mairie bu Sédhiou, seen yitte yëpp mooy wàllu xëy ndaw ñi ak it jigéen ñeek seen yëngoo ki am-am. Bakary Konté.
Équipe municipale bu Sédhiou installé nañ ko officiellement, préfet bu département moo ko amal. Abdoulaye Diop, ministre maire, ñi daal koy faraat pour ñaareel mandat.
Xam ngeen élection bi jeex na, Sédhiou ay décidé nañu kan mooy toog, kan lay doon conseil. Donc képp ku fu nekk da nga am confiance population Sédhiou pour toog. Maa ngi leen di féliciter ci loolu. May rafetlu tam taux de présence bi que conseil yëpp ñoo xam ne ñu ngi fi choisir nañ leen, ñëw nañu ci conseil. Conseil yëpp jaar na yoon. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp di leen sant.
Ci gulet fii ci histoire politique bu Sédhiou ñi daal di respecté parité bi, Abibatou Diallo mooy première adjointe.
Waaw, parité bi respecté na ko te bëgg naa ci torop, kontaan naa ci ndax yàgg nañ ko xeex, da di loo xam ne yàgg nañ ci taxaw, yàgg nañ ko xeex. Particulièrement taxaw naa ci depuis bi ñu mettre en place l'applicabilité ba léegi maa ngi ciy xeex. Kon tey kontaan naa lool bi ñu respecté parité bi.
Naa mooy mën a jiite troisième Adjointe au maire nekk ndaw moom nag mu ne day taxaw temm ci formation, emploi des jeunes ak jàppale jigéen yi.
Ci côté emploi, ci côté éducation, ci côté santé ak domaine bu mu munti nekk. Donc loolu daal mooy mission yi nga xamante ne sas nañ ñu ko ñun en tant que ndaw, mais également en tant que mairesse, jeune mairesse de Sédhiou.
Équipe municipale bu bees bi di ne dina door ay chantier yi mag lu mel ni tabax beneen marché bu bees, gare routière bu bees, yokk réseau électrique ak tamit réseau hydraulique. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geek Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Di la féliciter, teg ko ci say loxo, muy félicitation rédaction bi naam. Waaye desk bi notamment.
Très bien.
Youssouf Bodian, Soda Thiam, Malal Junior ak yéen ñëpp sa gars yi fii ah.
Soda ak ñoom ñëpp. Voilà, ba ci Momar Thioune ak Tassirou Diallo.
Mu ngoog Sa consultant.
Voilà, mi ngi noonu, lu sotti rek mi ngi noonu.
Jaajëf.
Mi ngi noonu. Kon boog El Hadj Assane, ñu daal di waxtaanee gaynde yi li nga xamante ni démb njiitu réew mi di Macky Sall da leen daal di dalal, daal leen jébbal li nga xamante ni moo di raay réew mi. Moom Macky Sall jox na leen tolloog 50 millions ku ci ne ak itam ñaari terrain. Dañuy daal di déglu sax si yaatal njiitu réew mi gannaaw ba mu defee lu ni mel.
En témoignage de gratitude et au nom de la nation, les
Ngir nation bi delloo leen jukkal, jël naa dogal jox gaynde bu nekk ak képp ku bokk ci délégation bi 50 million ci suñuy koppar. Yam ma ci loolu ak 200 mètres carrés fii ci Ndakaaru, teg ci yeneen 500 mètres carrés fële ca Diamniadio ngir ñu former cité de la Tanière. Loolee ngir ñu mën a fàttaliku jaloore bu njëkk bi nga xam ne def ngeen ko. Leneen ci 24 ci weerum février bi nga xam ne jàpp nañ ko ngir ubbi stade bu Diamniadio. Boobee stade ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñooy sportif yi, waaye tamit ak ndaw yi.
Du Sénégal à Diamniadio, nouveau stade offert en cadeau à la jeunesse sénégalaise.
Mu di li nga xamante ni Kalidou Koulibaly mu ngi koy rafetlu, moom moo di capitaine équipe nationale bu Sénégal. Ñu daal di ko déglu moom itam.
Monsieur le Président, traduisons notre profonde gratitude à votre
Yow njiitu réew mi Macky Sall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax tey danga ñoo mës a jàppale, danga ñu gëm te da nga wëy di ñu gunge, teg ñu ci condition yi gën. Looloo tax tey ñu indi la coupe bi nii. Ñu ngi jaajëfal itam ministre yi, rawatina monsieur Matar Ba, ak tamit fédéraux yi, rawatina maître Augustin Senghor, Abdoulaye Seydou Sow. Suñu entraîneur bi itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom nekkoon na capitaine ca 2002, léegi mu nekk coach boo xamante ne coach bu mën lu muy def la. Staff bi itam, ñoom ñëpp ku nekk def na lu mu mën ngir rek ñu mën a am ndam. 12e gaynde ale Casa, supporter yëpp bàyyi ñu leen. Léegi ñun réew mi yëpp daanaka un peuple, un but, une foi la ñuy wax. Rax ci doole nag ñu am étoile. Ñun du ñu nekkee fële ca Cameroun yëpp benn slogan lañ amoon: ñun dañuy rey waaye duñ ñu ñàkkal fayda. Manko nañu ñun ñëpp indil leen ndam li.
On nous tue, mais on ne nous déshonore pas. Ceci était notre slogan tout au long de la compétition. Manko nañu indi ndam li.
Voilà, mi ngi noonu Kalidou Koulibaly, gis nga ma ngi góorgóorlu ci wolof bi de.
Waaw, moom kay bu déggul wolof sax de, terrain bi réer ko fële jam ñaajo, ndax il faut mu wax wolof pour ñu mën ko wax fii la terrain bi ne.
Daal di ko boog déglu Sadio Mané.
On est tellement fiers, tellement heureux et je pense que.
Maa ngi sant ñëpp, rawatina askanu Sénégal. Gis nga mbooloo mu takku mi nga xam ne moo ñu topp démb ba tey. Loolee rek mooy Sénégal. Ba tax na fi mu toll nii moom lii di émotion bari naa ko lool, waaye jàppale ne daf ñuy gën a dooleel, yokk ñu motivation ba fu ñu nekk rek def loo xam ne da leen di gën di bégal.
Heureux. Et je pense qu'il mérite ça.
Acca Alaaji, ñu daal di waxtaanee championnat bu Sénégal. Yëf yi nag danañ ko daal di dooraat incha Allah ni ki weekend bi, gannaaw bu ñu toogee ab diir bër ndax lii di Coupe d'Afrique des Nations. Jàppale nag match bi nga xamante ne moo ci gën a fës samedi gii lay daal di am diggante Teungueth FC ak ñii di waa Jaraaf bu Dakar. Ëllëg sax Ligue sénégalaise football professionnel dana amal conférence de presse ngir waxtaane gile jongante. Ñu daal di waxtaane wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat wala bokk Coupe de France. Jàppale ni nag ñoom ñu ngi ci état bu lii di quart de finale yi tey ci ngoon. Quart de finale bu mujj diggante Nice lay la di doon ak Olympique bu Marseille. Ni ki dem nag ñii di waa AS Monaco dal nañu qualifié demi-finale gannaaw ba ñu amee ndam 2-0 seen digg ak ñii di waa Amiens.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dalal Hadj Nate Diop ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Sunu artistes yi di wéy ba léegi di kañ gaynde Sénégal yu ràññeeku bu baax a baax ci déndu Afrique ci wàllu football. Coupe d'Afrique des Nations yegsi ci réewum Sénégal, kon faaw ñu way ko. Loolu moom moo tax Sori Konaté ci jàppandaluk waa Omsus Production fental leen aw way duppee ko coupe bi.
Yegsi na, yegsi na, coupe bi yegsi na, yegsi na, yegsi na, coupe bi yegsi Wallaay danga jàmbaare Famara.
Maison de production bi di Sound DT, ñoom xaaruñu sax coupe bi yegsi, dañoo teel a fental Sadio Mané ki ñoñam ab way wu yees. Artistam bi di Cuumaay moo ko way.
Sénégal gere jawanel sa doole xiiru fëgg sa dënn sulli jom je jom lu bëre gën dëkk ci wax ju sew je jug taxaw takk sa ndigg ne ci waar we ndax gaynde njaay woro di bank doomi gaynde njaay tiita du ragal yaay gaynde njaay matal fatal gaynde njaay mën nga ko waar markel sa bibi ndax ñu mën a tiitaru tafal ma waaje mukk bum la roo gesul ma keene ta xam ni tam sa nawle la war na gën a jafe li gën a lee ndax ku sa maam mënoon maamam waru laa jafe ngir nga koy dóor. Ñun dañ namm cëpp cëppi ñami ñami fii si yàlla namm kene korti korti ñun daañu namm korti korti fii si yolli yolli Sénégal gene ñaaneel sa doole xiiru fëgg sa
Gannaaw ba ñu jógee ca Cameroun ak ndam loolu, mu di waykat bi, artiste bi tout court ci anam wa mu mën a féete ba ci simple citoyen bi, ku ci nekk yaa ngi fental gaynde yi ngir kañ leen mbara wàccal leen.
Yaay gaynde njaay matal fatal gaynde njaay mën nga ko waar.
Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, nit ñi yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku def lu rëy ñu defal lu rëy, lu rëy rëy li njiit réew mi defal gaynde Sénégal yi gagné Coupe d'Afrique ba woon ca Cameroun. Ci la mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy tey ji: Soleil national, Sud Quotidien, Les Échos, La Sénégal, Le Témoin ak L'Info, ñëm ñëpp bokk lu ñu bind ci seen xëtu njëkk, mu di Macky Sall yàq na gaynde yi ba ñu yàqu yaxeet. L'Observateur nañu démb ci ngoon la woon ca Palais de la République, président de la République tappal na leen raayab officier de l'Ordre national du Lion. 52 membre yi woon ci délégation officielle bi, mu di suwër yi ak ña leen doon encadré, ku ci nekk ci ñoom njiit réew mi yëkkati benn terrain bu 200 mètres carrés ci Ndakaaru ak benn terrain bu 500 mètres carrés ca Diamniadio jox la, jël 50 millions teg ci muy prime exceptionnelle. Soleil national nañu gaynde yi gërëm nañu ko bu baax a baax, waaye moom njiit réew mi sant na leen bu baax a baax ba wax leen ne suñu yéene moo masoon a doon gagné ab Coupe d'Afrique, yéene joojee matal ngeen ko, bu doon gént la ñu ne dëggal ngeen ko. Le Quotidien nañu Macky Sall aj na baar bi ba mu kawe, tulli bal bi ba ca kaw a kaw, may na leen ba may leen ca Diamniadio ay hectares yu bari ngir ñu tabax fa cité de la Tanière. Source nañu moom kay njiit réew mi démb dafa meloon ne Père Noël ci kaw gaynde yi, takkal na leen i raaya, jox leen i terrain, yëkkatib xaalis dolli ci. Stade yi ne kay nañu da leen a arrosé ba ñu tooy xepp ak mbaqus ba noppi nag ne leen Coupe du monde bii di ñëw na ngeen góorgóorlu ba dem ca, bu ngeen ca demeet na ngeen góorgóorlu ba yegg ci demi-finale ya. Le Mandat bind ne jaloore ju nekk ak mbégte ma muy àndal. Ñu ànd dem ci Record yéene kay ne moom it xëy na dellu si ci li xewoon démb ca Palais de la République, mu di ndàmpaayel 50 millions yi président baaxe mboolem ñi woon ca délégation officielle ba, ak ku ci nekk ci ñoom terrain 200 mètres carrés ci Ndakaaru ak genn wàllu hectare ca Diamniadio. Diamniadio googe stade ba ñu fay tabax, journal Record mi ngi ñuy xamale njiit réew mi Macky Sall féddali na démb ne dinañu ko ubbi 22 ci weeru février. Edouard Mendy mu di góolub Sénégal bi ñu gisul ci xewu démb yu, L'Observateur mi ngi ñuy xamal li ko tëye woon. Ab club mu di Chelsea moo ko wolu ca Qatar ngir mu football si Coupe du monde des clubs, moo waral guddik altine jàpp talaata la fi jóge dem Qatar. Quotidien nañu dañuy wax rek, waaye football moo mën lu nekk, mooy ciment bi gaaw te mën ci tabax ab nation, ndax bi Sénégal gagné coupe bi nit ñëpp fàtte seenu péete, amul pouvoir, amul opposition, àndandooy feetu. Feetu googee ñu doon feetu coupe bi, enquête dina kay nee nañu ñetti nit ñi ci ñàkk seen bakkan sargal nañu leen ca ndaje ma woon démb ca palais ba. Borom palais ba di Macky Sall, L'Observateur xëy ne ko ci xëtam mu njëkk ak waxi poste premier ministre. Bil yéenekaay bi moom njiit réew mi li mu décidé woon, journal bi nee nañu moo di fal ki war a doon premier ministre bu Sénégal tey ji ci àllarba ji, ndax loolee mu décidé woon ma nga ca ba léegi am déet, ne coupe bi gaynde yi indi ci réew mi dafa salfaañe yu bari ci agenda politique am. Lum ci mën di doon, L'Obs nee nañu dinañ ci am lu.
Lu leer fii ki waxtu yu ñu toll. Journal Tribune nee nañu maa mën yéeg bu xaaba yi waxatuñu dara, seeni affaire ngi dox bu baax a baax. Remaniement gi ñuy wàcc réew mi tax na ministre yu bari ak directeur général yu bari amatuñu jàmm. Ñoom ñëpp dugg àll bi di wut ay sëriñ ak ñaankat. Ñaankat bi dugg ne ruba mi ngi ci Libération. Rama Camara mooy xale bu jigéen bi dëkk Mbuur, doon yëngu ci wàllu commerce te ñu faat ko ba jëloon ab néewam sànni ko ci benn tool bu nekk ci ngëriñ. Yéenekaay bi nee nañu waa ji ne woon da koy ñaanal ngir mu tàggoo ak faru rabam. Moom waa jooje, enquête bi jàpp na ne loxam génnul ci li rey xale bu jigéen bii di Rama Camara. Mbir mu ñaaw mi am ca Palais de la République démb ba ñuy sargal gaynde Sénégal yi, Libération mi ngi ñu koy wax. Capitaine u gaynde yi di Kalidou Koulibaly la ñu sàcc ab téléphone am ci biir Palais de la République.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touré.